Barke Rasul.
Li ma bëggoon leneen lañ ñu fësal ko si tabla bi.
Waaw, jël leen numéro bi de, mi ngi noonu ci écran bi.
Gën ko.
Serigne Saliou Mbacke Adama, ñuy gërëm Mamadou Sow Allemagne, bokk na ci li tax mu taxaw fii di wax di expliquer, dama koy yaatal. Serigne Saliou Mbacke Adama, ah waaw lii.
Xam nga li ma bëgg na bëgg a leeral nag si tabla bi bokk na si lii.
Waaw, lii alhamdulilah rabbil alamin, daa mel ne Fatiha la bu kii de.
Ba xayru maghdubi alayhim wala daalliin amiin. Nga xam ne yow ma ahad, yow ma isneen, yow ma salaas, yow ma arbaa, yow ma alxamis, yow ma aljuma, yow ma sabti, maanaam semaine bi juróom-ñetti bis yëpp moo nekk nii.
Waaw, bis yëpp ngi nii. Waaw waaw,
Bis bu nekk nag dafa am aay bu fa taxaw, am tur Yàlla bu fa taxaw. Xam nga dafa am juróom-ñaari biddéew yoo xam te ni ñoo am muy samsu, di xamar, di marix, di xitaar, di mustara, di zahra, di zuhal.
ok, tàmbali ci waaw som
Nit koo gis nag mënut a génn biddéew yi. Waaw, ci biddéew yi ci lay moomee benn, maanaam si mbiram fa lay taxaw.
Ok, ci ok ñoo fa lay taxaw.
Waaye nag biddéew yi bu su nekk dafa am benn rawxaan boo xam te ni ay mbiram fa la new. Gis nga samsu, rawxaan bi fa taxaw mooy rawxaan bi tudd rawxa yaay ilu.
Samsu, waaw, ndox fa yaay.
Waaw, bu dee maanaam xamar jabra yaay moo fa taxaw, bu dee marix samsa yaay moo fa taxaw, bu dee xitaar mustara ba li nga xam ne mooy kasfa yaay bi nga xam ne moo taxaw biddéew zuhal.
Som sa
Ñoom ñi ku si nekk nag dafa am tur Yàlla boo xam ne moom la wala ñaanalee. Te juróom-ñaari tur Yàlla yooyu nag, maanaam tur Yàlla yooyu noonu seen xaraf yi nga xam ne moo jiitu, xaraf yooyu nekkul ci Faatihatul Kitaab, mooy fardu, jabaar, sakuur, saabiru, maanaam saxiiru, xabiir, zakiyu.
Nekkul ci Fatiha de.
Loolu nag dafa ànd ak li nga xam ne mooy naan xuddaamu ardiya. Xuddaamu ardiya nag bu ñu déggee ay jinne lañu.
Ay jinne la.
Sa jinne yooyu nag ay jinne yoo xam ne dañu ñoo ko am daraja.
Waaw
Léegi nag sa rawxaan moom ki muy communiquer suuf mooy xuddaamu ardiya. Xuddaamu ardiya da ngay dégg bëri sëriñ si bëri di ko wax, waaye dañ naan masab na murat na ahmad na borxaan na samxaru, sa loolu du si ay tur, loolu ay melo la.
waaw, ay melo la.
Buñ ne maanaam ahmad jinne ju xonq yi dañ ci jublu, bu dee maanaam li nga xam ne mooy masab jinne ji nga xam ne dafa xaw a mel ni or dañ ci jublu, mais seeni tur sa doon tur yi nga xam ne dañ koy wax fii di ko jàngale fii nii.
Di ko jàngale fi.
Waaw, bu ko defee nag samxarusi bi ni ñu koy utiliser léegi, maanaam samxarusi bi nga xam ne ab jinne la woon, waaye bi mu doonee jullit bi mu doonte jullit dafa bokkul.
Dafa bokk. Waaw,
Bi mu doonee jullit, bi mu doon jullit si la tudd samxarusi, mais bi mu doon jullit dafa am beneen tur boo xam bu fekkee da ngay dégg si beneen façon xam-xam bi nga xam ne dafa xaw a jaar surmaan si loolu ngay jaar.
ah booy booru xam-xam bu ñuul moom nga buñ turu njëkkoo nga jël.
Léegi nag juróom-ñaari tur yi sëriñ si bëri boo demee feneen lay ñaan lee mooy fardu, jabaar, sakur, juróom-ñaari tur yi. Sa juróom-ñaari tur yi li ñu si war a ñaan doomu aadama bi mooy mbirum taf, mooy mos ko si cat bu ko topp wala gàllankoor wala jinne si ko topp.
Cat.
Mais pour nga ñaan nit si wàllu wërsëg, bu fekkee nit ki yomb maanaam dafa tax nit ki nga xam ne biddiwu sams la am, sams la solo taxawee, maanaam doon ki nga xam ne lion la.
Lion la.
Waaw, lion yaa ngi ko asat, kooku boo koy ñaan alhamdulilah rabbil alamin nga ko war a ñaanalee. Waaye masab moo si war a ànd, waaye raw xaayaar moo si war a ànd, mais nag tur Yàlla bi tudd fardu moo si war a ànd si wàllu daf.
Alhamdulilah, sant.
Waaye bu fekkee tur Yàlla bi nga xam ne moo koy defal si wàllu wërsëg, da ngay dem si asmaa mulku. Asmaa mulku nag yeneen tur yoo xam ne dafa koy utiliser, mën ko see ñaanal foofu.
Asmaul
Boo ko defee kooku day am cuuraay tamit.
cuuraay
Waaye nit ku nekk si xilmu jëm dañu war a xam ne cuuraay yi dafu ak cuuraay yi xëcc bokkul.
bokkul. Ok,
Waaw, dafa am cuuraay xam pour dàq la, am cuuraay yoo xam pour ubbi.
pour dàq la, pour xëcc la.
Sa nit ki ne foofu maîtriser lii pour mën a xam loolu. Waaw.
Léegi li ma jaaxal sëñ Saliou Mbacke Adama, li nga wax nii yëpp ci mbir yi, maanaam sëriñ si kon da ngay seen koo xam ne que day yor àddina nit war leen ñaanal ci guddi gi, dafa mën a def sélection, def ñaan gi comme ni nee nga kii lii moo ko war a ñaanal, kii lii moo ko war a ñaanal, dafa jël ci kii 30 minutes, kii une heure de temps, kii 45 minutes, wala nan lay demee ba nit kuy ñaanal ñu bari te ñëpp war a moo war leen satisfaire.
Waaw, moo tax nag man nag wax dëgg Yàlla sama mbirum ñaan ni nga gis nii, même lu appel yi bëri bëri bëri, man su ne dafa am nombre bu may jël.
Waaw, dafa am nombre booy jël boo mën daal.
Waaw, mënu maa weesu loolu. Léeg-léeg bu ma nii de lis xaar dama naan ko est-ce que mën ngaa xaar fii ba une semaine wala mën ngaa xaar na, parce que léeg-léeg day maanaam message yi ni muy bëree, bu fekkee nit ku nekk bëgg nga ko def la nga xam mooy àqam, foo suma xaw mën a patiente mën a xaar.
Fii ba une semaine doo bëgg a tâtonner di wax daal.
Mais gis naa sëriñ soo xamante ne sax léeg dañuy jël benn seet boo xam moom la ñuy yor di seetal ñëpp, jox ko ñëpp.
Ma xool xaar benn seeti.
Waaw, dañuy yor benn seet boobu ñëpp nga bëgg leen ko jox, li ngay jox nga jox.
Ah, dafa yomb daal.
Am na sëriñ soo xamante ne benn tabixa ku ñëw moom lañ lay wax, ku ñëw dañ laa la naari yoon, ku ñëw naari nga ne naari toog sa loolu seet.
Ku ñëw moom la lay wax.
Man na damay bëgg chaque jour nag ku may jëfandikoo si wàllu ñaan, maanaam nga am ak dal tuuti ngir li nga xam ne mooy bu ma la ko waxee mu doon loo xam ne ay solution la si yoo xam boo demee du jar sax, ndax man gëwuma nit ki nga xoolal ko ñaanal ko, man gëwuma loolu.
Ak dal. Nga xool ko ñaanal. Ah, léeg-léeg mën nga xool te doo ko mën a ñaanal.
Man dama déedéet, man li ma parce que léeg-léeg bu ma la xoolee man sarax yi ma lay digal, billaahi léeg-léeg mën ngaa demal sa bopp du jar sax man ma lay ñaanal. Waaw.
Côté boobu laa bëgg ñëw, sarax. Lan moo waral nit ki buy saraxee lu ci ëpp fekk joxe lu ko boppam day jàpp ne xelam dalul daal? Am ñoo xam tamit dañuy yónnee ñu joxe leen, am ñoo xam tamit dinañ yónni sëriñ bi, sëriñ bi lekk ko te ñoom génne nañ prix sarax boobu. Sarax bi day valable ci ñoom wala sëriñ bi lay lor?
Ah déedéet, moom dafa laa si sarax moom ñu def ko moo gën.
Ah, ñu def ko. Ok,
Ki la koy defal nag mu yéene la ko defal la ko. Ndax fi mu ne damay wax ne sarax bi daf bi dàq ak sarax bi xëcc bokkul, ak sarax bi nga xam ne mooy dog feebar bokkul.
Bokkul. Ok, mooy dog feebar.
Waaw, yooyu sarax bokkul.
Bokkuñu. Ok,
Nit ki bu tawatee nga koy génne sarax boo xam ngir bañ sarax tawat di avancé, boobu sarax dafa am koo koy jox, doo ko jox koy dox, doo ko jox kii dem ngay fekk koo xam te ni doo xam gaaw nga jox ko mu toog. En général sax dañ ci taamu nit ñoo xam sax seen doom bëgguma di tudd seen tur.
Handicap daal, ku xaw a handicap.
Waaw, xeetu mel noonu nga jox leen ko. Waaw.
Waaw, ok.
Léeg-léeg tamit am sarax boo xam te da nga koy jox nit. Bu fekkee sarax boo xam te ne wërsëg, li gën mooy nga tase nit ki mu jox la ko.
Ah, taseeg nit ki ngi dox dox mu daje.
Waaw, mu dox mu dugg la jox nga dem. Yëpp dafa am nu ñuy saraxe ni, waaye sarax moom bépp sëriñ boo bépp yëpp day am.
Am sarax yu dem ci xale, am yu dem ci mag.
Am na sarax yi dañ koy dem ba taamu si ay tur sax. Sarax boo xam da nga ko war a jox juróom-ñaar ñu tudd Mohamed, yëpp day am.
Ñu tudd Mohamed.
Ximanu jóob bi léeg-léeg ngay jox génn sarax goo xam te ni si wàllu sarax aajo, maanaam sarax bi muy laaj pour mu génn ko, day laaj maanaam day tàmm ay nit.
Day taam ay nit.
Waaw, juróom-ñaar nit yu tudd Idrissa wala juróom-ñaar nit tudd na jox leen ko. Sa sarax nag suñu seex dafa am ñetti façon sarax yu am.
Ah, yan ak ban?
Saraxu tabixa dafa am.
Saraxu tabiha, waaw.
Tabixa.
De ko waxaale ci wolof tabiha.
Saraxu biddéew, waaw, sarax mooy nature bi.
Waaw.
Saraxu tabixa dafa am. Saraxu biddéew dafa am.
Biddiw mooy ban?
Waaw, biddéew, saraxu aajo am.
Aajo am mooy loo bëgg mu faju.
Waaw, waaw, saraxu kawaakib am. Léegi saraxu tabixa mooy sarax bi nga xam ne li muy dindi mooy gàllankoor yi nga nekk ay di ñëw.
Ak yi ñëw.
Waaw, waaw, mooy loolu.
Mu dakk.
Saraxu tabixa mënut a indi wërsëg. En général maanaam tab oyofal mbir yooyu lay di nit ki nag.
Mënut a indi wërsëg.
Sarax bu ñu la ko déggee, saraxu tabixa da nga koy génn sa bu ñëwee sa bis nga génn ko.
Ci bis bi.
Waaw, da nga koy génn, di ko génn, di ko génn, parce que nit ki dee génn saraxam dem ba am lii ak saraxam. Saraxu biddéew nag mooy sarax bi nga xam ne at mu nekk benn nga koy def.
At benn mu nekk benn yoon biddiw.
Benn nga koy def. Sarax boobu nag une heure temps lay diire, maanaam ki la koy liggéeyal sax bu yéexee sax sarax bi day yàqu.
Day yàqu.
Waaw, ndax dañuy topp sa biddéew ba xam heure bi muy jóg dëggantaan.
Ok.
Bu ñu xamee heure boobu nag ñu xool waxtu bi daal di gaaw profité liggéey aay yi, liggéey turu Yàlla yi, maanaam gaaw kaa saraxee.
Gaaw ko saraxe.
Waaw, sarax boobu ni muy dox ne mooy nit ki nekk fa mu dëkk, dëkk ba nga dëkk ba nga juddoo, lu ëpp si li ngay jëfandikoo si dëkk ba sañ koy saraxee.
Lan fay jëfandikoo comme bu doon Dakar Sénégal ceebu jën.
Waaw, ceeb, waaw, ceeb wala dugub, mboq yëpp dañ koy utiliser.
Wala ceeb daal, ceeb dugub, mboq.
Léegi saraxu tabi moom si chiffre lay dox, waaye doxul ci heure. Waaye saraxu biddéew nag day dox ci heure, dox ci chiffre, ba pare dox ci bis.
Mais lan moo ma jaaxal fii Sénégal, maanaam tey ab sëriñ bu amee xam-xam danaan ko nëbbutul nëbbutul sooy cat.
Waaw.
Ab footballeur bu mënee football sax teel a football nawetaan danaan ko nëbbutul nëbbutul xaaral tuuti. Ab waykat teel a man nangam ñu ne ko nëbbutul. Tubaab bi nag ñoom Mbappé ñi diwwun sanguwun ba pare nag 22 ans la ni am téye coupe du monde di yëkkati yore milliard, maanaam sëriñ bu ubbeeku sax ñoom mun tëjoo ñoo la tane. Waa léegi nag loolu lu waral loolu?
Loolu mooy gëm-gëmu suñu Sénégalais, suñu gëm-gëm moo ñu sonal, moo ñu moo dañoo kii sax, parce que da ngay tur Yàlla, da nga koy jur doon xale di liggéey tur Yàlla.
Moom sonal ah.
Maanaam ñun Yàlla jege suñ ko côté bool gi kur sax boo ko yoree dañ koy nangu.
Non kur waaw kurus na la
Am na ñoo xamante ne parce que man damaa gëm ne mag ñi dañoo bañ ku ne raw si tur Yàlla rek.
den ba dana soxoroon daal yenn ci mag ñi ah.
Loolu kese laa te loolu, waaw, loolu kese laa teg waaw. Ba yooyu yéen tur Yàlla ci doon ñen la wàññi sa wér di wàññi sa dog yi nangam nangam, dañuy bañ ku ne jiitu rek, loolu rek la.
Waaye sa dëgg den bayu ngeen jotu daal.
Waaw, waaye nit moom fekk yaa ngi dund moom xaw a mesure moom dara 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 teelu si yow, wax dëgg Yàlla.
Ah, Mbappé di nekku fi xaar moom dafa dem xëccoo ji mooy loolu dem lekk.
Waaw, dara teelu si yow. Loolu esprit sénégalais rek, waaw, esprit sénégalais rek.
Ah, kon ngeen bàyyi ko xel loolu. Daa mel ne kon fii boo fi paree ñu dem toogaat wax ci yeneen i kon incha allah.
Waaw kay, incha allah, incha allah.
Kon daal léegi équipe nationale bi football Coupe d'Afrique bi passé am na ñu doon tàkk cëppit bii ñëw blessé nan, ñii bokk ci banc bi, ñii bokkatuñ ci liste bi.
Waaw,
Lu mel noonu ban lay doon, tabian la wala liggéey la wala lan la, lan moo waral gaaw a wàcc googu daal?
tabixa doomu aadama moom saa su ne mën naa def lu ne.
Mën naa def lu ne.
Mën ngaa def sëriñ sax mu sarax loolu ab sarax, nga sarax sa tabixa tëj fa.
Sa affaire baax.
Waaw, mën ngaa dem sëriñ mu jox la sarax, nga saraxe mbiri baax, waaye mën ngaa dem ab sëriñ mu jox la sarax mu jéewoo sa tabixa, nga def ko mu tëj sa biddéew.
Léegi Coupe d'Afrique yow di nga seetaan télé rek xam ne kii moom day tàkk ren wala loolu xamoo ko.
Waaw, déet, loolu xam man nag ah yëg-yëg sëriñ moom saa su ne mën na fee ñëw.
Am na Pape Matar Sarr day tàkk ci kan bi wala du tàkk?
Ah, mën naa tàkk de, mën naa bañ a tàkk, loolu moom walla wax la ma.
Pathé Ciss day tàkk wala? Sadio Mané day yëngal wala du yëngal?
Ah, mun ñu ngi koy ñaan mu yëngal de.
Ñu ngi ko ñaan mu yëngal.
Waaw, baax baax.
Amul kenn koo mën a xool nii rek am loo jàngat ci moom ne lii la.
Ah, loolu de bu weesoo suñu yëg-yëg bopp moom, waaye nit ki moom lu ëpp moom ngay dugg ci mbiram da ngay xool ba pare moo gën.
Waaw.
Waaw.
Kon abonné leen Tektal TV, bés rouge bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Ma joxaat la numéro bi. Numéro bi nag fonk ko bu baax comme sa taatu gaal. Da nga def 78 295 53 98, 78 295 53 98. Sëñ Saliou Mbacke Adama nekk ci Technopole. Numéro bi am na WhatsApp, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlew dara te mën na lépp. Gërëm nañ Mamadou Sow Allemagne, waxtaan bu neex bii daanaka moom moo waral lépp te teg ci doon ko baax. Nee na nag li muy waajal Tektal nan bàyyi noonu ay nan bàyyi noonu rek li muy waajal Tektal bu ñu jekkee jekk ngeen gis Ligue des champions Tektal TV di ko teg rek am na nu mu demee daal ay code la. Xewal dikk loraange dakk, abonné leen Fourouz bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko ñu jàll ci. Jërë ngeen def mbokk yi, ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax a baax baax. Gërëm nañ waa Cologne Allemagne, ñoom Ousseynou Ly, ñoom Dieynaba Jabaate, ñoom Nogay Diop, ñoom Mamadou Sow Allemagne, moom mère Fatmata Ndiaye, waa Cologne yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax ak Matar Soare. Cologne daal ci Allemagne mooy dëkk ba fa dàq, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Saliou Mbacke Adama, Mamadou Sow moom dafa bëgg yaatal xam-xam moo tax sonn na ci émission bi pour bu kii bu baax incha allah borom baax la ah. Léegi dañ bëgg ñëw nag ci wàllum koo xam ne que saaru kii lay def daal, maanaam ñi nga xam ne que dañuy dugg ci tata yi, ñi nga xam ne que dañuy dem ci sabar yi, ñi nga xam ne dañuy seetaan film. Am na koo xam ne sax gars yi dañ doon ko woo di ko woo ne ko kaay seetaan film, mu ne seetaan leen ndax dëgg bëggul leen la ko jural fóon mu bari ak yow mu jël daal.
Mooy ñiy masturbé wu utiliser saabu bi di fooye seen awra, ñooñu loo ci mën ci ñoom loolu ak ban danger la am nga ne am na lu mën a yàq defe naa de.
Waaw, damay wax ne ñooñu képp koo xam ne yaa ngi def loolu noonu, na la jaral nga dox yitte pour jëm koo bàyyi.
Pour jëm ko bàyyi.
Damay faral di wax nag nit koo xam te ni am nga soxna benn ba ñaar ba ñett, sa maanaam nga sëy ak sa loxo mooy gën nga sëy ak say soxna, loolu bu amee rek problème am na.
Waaw. Problème am na.
En général nag ñu koy def ñu bëri day am mbir yu koy indi. Am na ñoo xam ne tàmm seetaan film yoo xam te ni baaxul moo leen yóbbu si loolu. Am na si ñoo xam te ni dafa am mbirum rab la, dafa am benn xeetu rab boo xam te ni si yenn jinne xafaar yi ñoom ñooy def loolu noonu.
Mbirum rab la. Ñooy def loolu.
Mooy wax ne loolu nag képp koo xam ne yaa ngi koy def war nga koo bàyyi.
Dafa mel da nga ne woon juróom, am na juróomi conséquence.
Dafa am juróom yoo xam ne da koy waral suñu Cheikh.
Waaw, muy lan?
Bokk na si képp koo xam ne yaa ngi def loolu, li lay ñëkk a xañ mooy yaram. Waaye da ngay doon nit koo xam da ngay jeex di dem rek.
Yaram da ngay jeex.
Ñaareel bi tam day nit koo xam képp koo xam yaa ngi def loolu te mën na laa yóbbu si li nga xam ne indi la li nga xam mooy xetu yaram.
Xetu yaram.
Waaw, maanaam ngay sangu foo toll, laal parfum, may foo toll dem odeur boo xam ne day dégagé ak si yow. Ñetteel bi day mën na laa yóbbu si li nga xam mooy wéetaay tamit, ngay wéet rek, ngay wéet heure boo ko defee ba pare rëcc daatu jooy, boo wéetaatee defaat ko.
Wéetaay.
Xam loolu boo amee problème am na.
Waaw.
Ñeenteel bi tamit képp koo xam ne mën na laa yóbbu si li nga xam ne mooy humidité.
Mu te tëju.
Waaw, nga dem ba xam ne doo am dara, loolu jënd mu am jafe-jafe, gàllankoor yu bëri sax li ngay def noonu moo la si yóbbu. Juróom bi nga xam ne mi ngi koy def tamit nag, li moo xam moo gën a yées mooy néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, ndax sànq wax naa ne loxo dafa am tooke, dafa am tooke, boo koy def rek mën na laa indi mu xam sa sidit yi nga xam ne ñoo téye sa xawra yi mën naa dem ba indi ko di ko foire di ko indi ay jafe-jafe.
Ndox dafa am tooke.
So loolu mën na laa yóbbu ba nga xam ne même bu fekkee amagoo soxna sax nga dem ba am soxna bugg koo bàyyi mu tëla wala nga doo mën si dara sa soxna.
Mais loxoy jigéen bokk na ci wala loxoy góor rek moo am tooke?
Loxo yëpp a yem, góor a jigéen ñëpp a yem, loxo si bopp moo am tooke. Buy jàpp xawra doomu aadama di si foo lu yàgg rek, bu yàgg ay jafe-jafe la si am, ndax suñu wey yi dafa am ay microbe yoo xam da koy jël.
Loxo ci boppam.
So yëpp bokk si li nga xam ne bokk si nga xam ne daa war a dem si suñu kanam.
Kon préliminaire boobu daal jërul mu yàgg. Joueur bi daal bu ko entraîneur bi yëkkatee ne ko kaay dugg rek na échauffé wu rek dugg.
Jërul mu yàgg, waaw. Waaye li ma la wax sànq rek, maanaam ni nit di juddoo doon liir di nàmp si wenn ndeyam dem ba nga xam ne toll si fer, ñu teqale ko wenn ndeyam ba dootu ko nàmpati, noonu la ñuy teqalee nit ba mu araamal loo xam ne du ko yëkkati di ko fooyee si ay xaar waa defati.
Dootu ko defate.
Waaw.
Léegi yow par exemple ku ko def lu mat ay 15 ans 20 ans dëkki ko mu neex ci moom bàyyiwu ko, mu dem ba ay 2024 rek mu xëy bàyyi ko. Bu ko bàyyee conséquences yi mu ko yàqal yooyu loolu mën nga koo dabaatal.
Bëri na loolu de, loolu tax nag képp ku koy def nga war koo bàyyi. Na en général koo gis mu koy def lu bëri, kàttan moom du ko màggate waale, da koy teel a ñàkk.
Du ko ah même bu la gisee.
Waaw, mais ba bu Yàlla def na ba ñu gisante moom man a moom, donte da ngaa mat li ma wax, boo ñëwee am na bagage yi bu ñu la ko joxee boo ko jëfandikoo incha allah day mel ni mosoo koo def, sa du yàq dara sa kattan,
Def ko 30 ans moo xam. Day mel mosu ko def. Ah day mel xale bu ndaw boo xam ne li mu perdoon lépp lay jotaat daal.
lépp day ñëwaat.
Léegi li ci kanam nag moom la bu ci duggaatee moo ko dem.
Waaw, si benn bis rek nag. Waaw, du jël traitement benn bis rek, benn bis rek.
Benn bis li nga ko jox lan la, ay lan la, garab la wala ay Alxuraan wala lan?
Waaw, man nag mbirum kàttan moom Yàlla def na ne suñu Seex du ma si joxe sunguf.
Waaw. Doo joxe sunguf.
Waaw, du ma si joxe sunguf.
Loo ci joxe?
Bokkuma sëriñ yi xam ne dañuy joxe ay garab di def ay Viagra, man du ma joxe sunguf.
Comme léeg-léeg damay dégg ñaan léeg-léeg nit ki mën na dem ci ay jabaru jàmbur am problème ak yooyu.
Waaw,
Yooyu yëpp kii yow li nga def mën na dindi loolu yëpp.
xam na day am àq yoo xam ne nag day dox sa diggante ki nga ko seqal, sëriñ mënu si dara.
Ak ñi nga xam ne ni mooy quoi ak jigéen bu am rab. Kii sëriñ mënu ci dara.
Waaw, loolu dafa jar bàyyi xel. Dem si jabar jàmbur moom siñ ba gàllankoor dara ko fee demoo tuubal ko, en général àq yooyu moom du yomb te di nag.
Dafa jar. Ak yooyu mënul
Waaye képp koo xam ne da nga am jafe-jafe doon fayoo sa bopp wala nga ñàkk sa kàttan laa wax, am naa lu muy liggéey loo xam si resu bay laa wax lay liggéey, saafara la nga boole koo laaj ak dinjeer, incha allah boo ko jëfandikoo benn bis kàttan moom doo ko ñàkk ni sa dund.
waaw. Resu bëy. Waaw. Resu bëy nga moom yooyu xawul salte nu koy lekk wala nu muy demee resu bëy?
De dañ koy togg de.
Ah dañ koy togg.
Waaw, mais man nga dem dibiterie ba ñu jaay res bi foo yi ngeen ni waaw, bu nga jël boole koo laaj ak dinjeer ak saafara soo togg ko benn yoon nga xëyaloo ko, moom kàttan moom doo ko ñàkkati.
Ok ah ok waaw wallaay. Kon par exemple yow loolu benn nit ku jëloon ak njabootam sax jox leen ñu wut loolu yëpp nga defal leen ko bu leen dara dal du leen masa dal.
Déedéet, kàttan ka duñ ko ñàkkati moom.
Duñ ko jàkkate à vie.
Waaw, doon déedéet. Waaye li gën nag ñun par benn nañ koy liggéeyal moom.
Di ko liggéey par benn nit.
Waaw, per benn dañuy liggéey. Bu fekkee nag wax dëgg Yàlla da ngaa nekk fu sori, mënoo am res bi, dañ lay liggéeyal saafara yónnee la ko, nga wut ko foofu noonu togg la ko lekk ko.
Nga def ko noonu toog ko lekk daal dina am luy manqué mais dina mat.
Waaw, dina mat. Waaw, non day mat sax.
Waaw numéro yaa ngi noonu ci écran waaw dina mat sëkk.
Waaw,
Sëñ Saliou Mbacke Adama yow da nga yor benn ndomba. Maa ngi nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye ci RFM ak Abba No Stress ak Passepartout waa émission xalaas. Da nga am ndomba gu tudd xalaas. Ndomba gi moo nekk nii ah.
ñoo nekk ni. Waaw, xam nga xalaas nag kon li ma la wax sànq bu njëkk da waaw moo nekk noonu ñu koy liggéey, mais secret yi moo nekk nii.
Xalaas lu mu wund ci njëriñ xalaas. Waaw xalaas moo nekk nii nii wala ak yi secret yi.
Waaw, xam nga li yàgg na.
Kayit yi moom ak maam de la ilaha illa.
Waaw, kooku mën na 100 at.
Kayit yi noo def am ko moom?
Waaw, doon rek xam nga bagage yi moom ab sëriñ moom jamono ji booy liggéey nga liggéey si bagage yi mag ñi rek.
Waaw. Mais ndomba gi moo nekk nii après mais dañ koy owaat après.
Ndomba gi moo nekk dama koy liggéey, waaye ndomba gi bu njëkk dafa am ndomba yu fi nekkoon suñu Seex, maanaam xalaas dafay amoon, jorlaake amoon fi, njaajaajaat am fi, xàpp kebe kebe am fi, wokk laam am fi, yi ma wax ne ay gàllaaj yoo xam mag ñi ñoo ko daan liggéey.
Waaw. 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 Waaw.
Waaye kii moo doon xalaas. Li tax ñu tuddee ko xalaas mooy Dañ ne la boo ko yoree balaa déwén sa am-am si wàllu alal day gaaw ba nga xam ne ba koo romb danaan kii de xalaas am amam bi gaaw na.
Ki mooy xalaas. Xalaas am amam bi gaaw.
Moo tax ñu tudd ko xalaas. Ndomba gi nag maanaam ni ñu koy liggéeyee mooy kii du Alxuraan. Kii dégg arab taxul nga jàng ko, jàng Alxuraan taxul mën koo liggéey.
Du Alxuraan.
Kii xilmu xuruuf la. Xam-xam bi Inde la jógee. Waaw, ji nga xam ne lii mënoo koo lii ba xam lan la.
Inde la jógee. Lii kay kenn du xam lan la.
Waaw, xam-xam bi Inde la jógee. Buñ ko liggéey ba pare ndomba gi day ànd ak fukk làmmiñ ak ñaar yu bokkul.
Fukki làmmiñ ak ñaar yu bokkul.
Waaw.
Laay làmmiñ lan?
Làmmiñu xar.
Waaw.
Làmmiñu bëy. Làmmiñu nag ba mat fukki làmmiñ ak ñaar yu bokkul.
Ba làmmiñ yooyu yaa koy wut moom doo ko sant client.
Waaye ndomba gi moom ñoo koy wut yëpp moom. Ndomba gi liñ ci am mooy buñ la ko demee ba di ko liggéey da ngay natt sa ndigg ni mu toll nga yónnee ñu liggéey ko.
Ah, bu dee ndigg lu mag mu wax ko, bu dee ndigg lu tuuti mu bu dee ko raag mu xam ko.
Da nga koy natt ci sant nga yónnee ñu ko. Waaw. Buñ ko liggéey fukk gaw ak ñaar lay doon. Waaw. Ndomba gi nag li ko tax a jóg mooy Waaw, am na noo koy tëjee, am na ñu la koy, am na fooy tëjee yi, am na fooy, waaw, dañ la koy wax boo ko Waaye ndomba gi daal li muy dox mooy am am bu gaaw ci Waaw.
Fukki gaaw ak ñaar yëpp lay tëj. Boo ko jël. Am am bu gaaw. Tamit nit ki mën na ko takk sëy ak lépp. Du liggéey ci boîte de nuit yëpp.
Bañu dara.
Bañu dara.
Ndax kii du Alxuraan. Kii xam-xam waa Hind la. Waaw, du xam-xam waa fii sax. Boo dajoon fukki sëriñ wala téeméeri sëriñ nga dajale ko, tàllal kii maanaam boo gisee ku si génne benn xaraf bu ndaw rek xam ko. Boo ñëwee loo ma laaj ma jox la ko. Waaw.
Kon daal kon ndomb gi daal Kenn du ko takk di ko réccu.
Waaw. Déedéet. Ki mooy xalaas.
Kon xanaa boobu di nit ki na ñaq wala ñuqi.
Waaw, xalaas.
Ah, sagar wi ñu ko takkee sagar lan la moom?
Waaw, sagar yi moom ñetti weñ yu bokkul la rek.
Ñetti weñ yu bokkul.
Waaw, ndax bagage ñoo nekk si làmmiñ yi moo la wax nii. Moo nekk si biir.
Ñoo nekk ci biir. Barke Rasulullah. Sëñ Saliou Mbacke Adama, da nga yor tamit beneen mbir boo xam ne que jaaro Samsul Xamaar. Ana jaaro bi moo nekk nii defe naa.
Waaw, jaaro bi.
Samsul Xamaar, jaaro bi waaw, lu mu ci njëriñ?
Xam nga damay wax ne sànq yaa ngi may laaj ci mbirum couleur yi.
Waaw.
Ma lay wax ne la après dañ ci waxtaan.
Dinañ ci waxtaan couleur yi, waaw.
Gis nga dafa am fukk couleur ñaar.
Bleu mooy sama couleur. Tektal TV bu la blanc rouge ak yëpp lépp bu la daal.
Waaw, dafa am fukk couleur ñaar yoo xam te ni dafa nekk ci astrologie.
Waaw.
Nga xam ne mooy zodiaque boobu noonu, nga xam fukk couleur ñaar, buruj bu nekk dafa am couleur. Mooy ñi nga xam ne alhamdu dañoo am couleur, ñi nga xam ne sagittaire dañoo am couleur, ñi nga xam ne alpoisson dañoo am couleur. Waaye bu fekkee sa ndomba bi nga xam ne dafa am ñaar façon jaaro yoo xam bokkul suñu Cheikh. Jaaro biddéew dafa am.
Waaw.
Jaaro tabixa am.
Jaaro tabixa.
Waaw, jaaro biddéew moom mooy dox si couleur koo xeer yi lay doon, yi nga xam ne ay ñoom fay rouge, xeer yu mel noonu nga xam ne dañ koy activé. Nga xam nit ki bu la ko activé léeg-léeg mën naa dox, léeg-léeg mu taxaw.
Nu ko activé?
Mooy dañuy jël maanaam si leeraay jant yi ak leeraay weer sañ koy liggéey ba pare ak suuf soo xam te ni mos a gis jant. Sañ koy raxasee liggéey ko si. Suuf su mos a jant mooy da ngay bàyyi ba guddi nga dem si géej nga tubb suuf si si tefes gi, suuf soosu mos a gis jant, guddi nga koy wut. Moom lañ koy liggéey. Mais bu dee jaaro tabixa bi nga xam ne mooy sam sa xamar bi may liggéey si ñeenti couleur rek lay dox. Mooy rouge lay doon, wala mu doon vert, wala mu doon bleu, wala mu doon marron. Waa naar yi nga xam ne ñooy safara ñoom ñoo moom rouge yi. Waaye ñi nga xam ne mooy waa trois bi ñoo moom marron yi, ñi nga xam ne waa hawaay ino mi ngelaw ñoo moom vert yi, ñi nga xam ne waa maa ino yi ñoo moom bleu yi.
Ñoo moom bleu.
Jaaro bi ni ñu koy liggéey samsu wal xamar. Li tax ñu tegu samsu wal xamar, dañoo jël ñaari vidéo yu gën a am doole, muy samsu ak xamar. Nga xam ne samsu moo jàpp allahu xayu xuyum sil jalal wal ikram, xamar moo jàpp allahu ahmadu latif. Nga xam bii mooy suba gi, bii mooy guddi gi. Moom la ñuy jël boole ko sa vidéo bi nga taxaw boo def sa tur, sa tur yaay, def si almaalu annaas mooy 484, mooy nga am nit ñi am alal yi. Daal di def rabbi habli maala jasa bi xaq mi kaan ku la yom, yooyu lañuy boole yëpp ba mu doon benn jumla, ñu dag ko benn xaati boo xam muy tudd Musa suñ ndax muus. Léegi li ñu lay liggéey seen koy def si jaar bi, li ñu lay liggéey si jaar bi moom lay liggéey si saafara si.
Moom la liggéey ci saafara.
Waaw, su ko defee nga ànd ak cuuraay bi.
Am ànd ak cuuraay.
Bu ko defee da ngay suuroo cuuraay bi, sangoo saafara si, takk jaar bi.
Takk jaar bi.
Daal di àndal samsu wal xamar. Daal di am almaalu alnaas, maanaam nit ñi alal yëpp dañ lay jublu. Waaw, su ko defee sa biddéew dañ koy tagg liggéey. Bu ko defee jaaro bi boo ko yoree da ngay mën a waat ne yow yor nga sa biddéew sa loxo.
Yor nga sa biddéew.
Foo dugg ak sa morom da ngay ràññee, kenn du la gën a yëkkatiku. Li nga lépp loo yóotoog nit ñi, donte téeméer téeméer, donte da nga ne mat 10,000 personne, boo ko xëccee Yàlla dina la jotale.
Dégg ngeen ko, kon jël leen numéro bu baax a baax. Jaaro yi am na sëriñ su yor ay jaaro yu tappale nag, ngeen bàyyi ko xel. Man gis naa koo xam nag jaaro yi ay kéetu soleil lañ ci def. Ngir Yàlla sëriñ buy tappale nag bay joxe jaaro na ci def kéetu soleil, jëlalu kéet bind ci allahu akbar sax jox ko nit ki nga xam di nga amul lay ah. Mais bàyyi leen caaxaan yi waaye loolu baaxul. Ak sëriñ si xam dañuy yomba jot avant bu nu encaissé jafe jot, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Saliou Mbacke Adama, léegi nag dañu ñëw ci beneen bi, nopp moom dafa mel ni da nga ko am kersa di ko wax ci télé nga ne ah nopp moom noo yaa ay wala doo ci man mën nga ko liggéey yow tubaab ba na ngodd loo ko sant mu def ko.
Waaw, dama ne man moom wax dëgg Yàlla. Donte nag lu ma for la di ko liggéey. Waaye ma damaa rus a toog ci teel di wax ay waxi nopp.
Di wax waxu nopp.
Waaw, loolu moom dama ko rus moom.
Rus nga ko.
Waaye nag Yàlla damaa di ma am nopp boo xam te ne mi ngi tudd la sintaaqi.
Résultat kii.
Li sintaaqi.
Li si taax.
Waaw, xam naa loolu yaa ngi koy soog a dégg moom.
Maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, xilmu xuruuf la. Mooy tey ji boo ñëwee di ma nobloo, jamono yi nga yegg si di ma nobloo, dama naa la wutal feuille ak ba feuille balaa nga wut moo la big nga toog. Man la ki ngay nob, ki nga bëgg a nobloo nu mu tudd, nga ne ma diw la tudd. Man la nu mu tudd, yow nga diw nga tudd. May jël ay araf sa tur, di jël ay araf sa tur ku jigéen, di boole di boole di boole ba mu yegg. Bu yeggee mën na la liiral, boo liiree day bind diw bëgg na diw.
Diw bëgg na diw.
Waaw. Bu fekkee jàng dama naa la liiral, boo liir ma diw bëgg na diw, bu nee diw bëgg na diw rek noppi jàpp na. Du ma
Léegi ku defoon gis ci Facebook bi Rihanna di ko message mu bañ laa faale, mu jël turam jox la ko wala Beyoncé. Nga def noonu, bu demee ba ne diw bëgg na diw day jàpp.
Li seen taax yi du taxu.
Ah.
Li seen taax bi.
Waaw.
Buñ ko daggee mu taxaw.
Waaw.
Amul koos mënut a dugal.
Ah, léegi kon man nit ki mën na ko Rihanna ba na ko bañ a xam wala Beyoncé ci commentaire yi sax mu gis ko fa wëri ko ne kan dem Messenger kan wax foofu ah.
Amul cause mu tudd amul cause mu tudd, waaye kaay ma wax na man nag mën ngaa yor ay milliards, man di ma nobloo, du ma la nobal.
Doo ko def.
Déedéet. Man dafa am lu may noobee si, dafa am ay sart yu leer yu may toog buñ ko teg, parce que du ma bëgg a noobal nit mu jug ngir foo ngir ay caaxaan, du ma def loolu waaw.
Ku jëkkëram abandonné bàyyi ko lu bari mu bëggaat nga jàppale ko, mën nga koo noobal ba jëkkër ñëwaat?
Boobu li si tànk bi xëjul si bopp.
Xaju ci bopp.
Déedéet.
Jeex na kon.
Waaw.
Sëñ Saliou Mbacke Adama, kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax li mu wax ci de nopp. Léegi wàllum kayit nag, kayit tukki, ku tukki bëgg am kayit ak ku bëgg a tukki, xeet boobu daal loolu muy dox loolu.
Xam nga sànq wax naa la tukki kayit dafa am ñaari tabix yoo xam te ne léeg-léeg mbirum kayit day jafe. Muy tabaxee maa yi pour mu jéggi ndox jëm dëkk day xaw a jafe. Ñi nga xam ne ay xawaay ne mooy ay ngelaw ne wax naa ne tukki baax na ci moom lool, mais lépp lu jëm si wàllu papier wala kayit bi duñ koy lijjanti day am jafe-jafe. Wax naa la ko sànq. Donte carte d'identité bi ngay lijjante boo leen laajoon sax am nay jafe-jafe.
Waaw, am na jafe-jafe.
Ñooñu nag dafa am ñu ñu leen di ñaanalee. Léeg nit bu fekkee dafa sori ba sori ñu mënuñu laa jox ñaan, am na ñu lay téye kurus 3 fan rek, am lu ñu la sarax lool, boo lijjantee kayit dañ lay jox.
Ñetti fan déjà.
Waaw, kayit moom seen mbir la moom. Waaw.
Xalwatu, koo xam ne que par exemple yow mas ngaa dugg xalwatu génn jël defet, wala nga dugg xalwatu génn am victoire bu la yëm, loolu mën naa am.
Waaw, mbirum xalwa nag xam na sama mbir la nag, man laa gën a sawar nag.
Ci nga gën a sawar mooy ñu koy xëccoo yu mag yi nag, yii nag du pour ndaw yi, ay ñoom FIFA, ay CAF, ay ONU, place yu mag yu ngande yi nag nga ñëw ñu dugal la ko, nga xam da ngay dem doxi si, doo takk, doo naan, doo def dara, ñu nekk ci say mbir daal.
Waaw, man it
Waaw, xalwatu boobu noo koy lijjantee?
Xam man sama xalwa dafa ànd ak xilmu nujum.
Nu mën a jox
Waaw, léeg-léeg nga jox sëriñ xaalis mu tëju di la liggéeyal xalwa, am na yéene de, mais xilmu nujum la xamul. Xilmu nujum nag fu nga xam ndax xalwa da ngay xam ñaata façon xalwa ñoo am.
xalwa mën nañ ko duggee kër yëpp wala mënul nekk? Ah, comme yenn këru Ndaka, ah, kër gi day set.
Xalwa mën nañ koo dugal kër yi, mais am na kër yu ñu siy taamu, ndax xanaa xamoo weer yi du bis yëpp dañuy dugg xalwa, du weer yëpp dañuy duggee xalwa tamit. Am na ñu naan riwaayati ximaaya, maanaam boo dugg xalwa sax du xalwa yëpp ngay dugg du jublu penku. Léeg-léeg nga dugg xalwa yoo xam ne sax doo ba wéet doo jublu penku. Riwaayati ximaaya yooyu ay rawaan la yoo xam ne bés bu ñu teewee boo leen di ñaan ba jublu leen lépp loo ñaan du nangu, te loolu si biir xalwa nga xam.
Parce que lii dama am benn ku ma mas di invité, kooku am na xaalis nag léegi, bari nay kër lool, mais dama mas a nekk këram, ma jékki-jékki rek takkusaan jotul dara jotul daal, ma jékki-jékki rek mu kàbbar jëm sew sow, ma yéemu nag, ma naan ko da ngaa jum faale wu mu def ñaar rakk am pare ma bàyyi, mais xam naa ne mi ngi am xaalis ba léegi, xaw ma ko digal ay code la du bokkal.
Mi ngi noonu. Xalwatu moom du xalwatu ngay dugg yëpp di jublu penku. Dafay xam rawaan yi tey fan lañ féete ba pare.
Fan lañ féete, ok, nga dugal.
Ba pare nga soog a duggul xalwa. Ndax naa ñett façon xalwa dafa am. Xalwatu rawxaan dafa am, xalwatu turu Yàlla am, xalwa yoo xam ne jinne nga koy séqal.
Waaw, jinne nga koy seqal.
Xalwatu rawxaan foo ko duggee rawxaan ngay laaj bi mu diggal la sarax. Xalwatu turu Yàlla nag foo ko déggee da ngaa dagg lim lu ma ne ay aklu mulk wala nga dagg ay lim nangami zaftawe wala nangam am xawin nga duggee xalwa, nga xam ne nit kooku ne turu Yàlla nga ko duggee xalwa, boo ko ñaan rek day dal. Xalwa rawxaan moom foo ko duggalee nit bu duggee rek boo génnee sarax lay laaj, nga ne ko aajo bi sarax bi moo ko tax a jóg, mu wax ko mu def ko.
Sarax lay laaj. Mais sëriñ si live ci TikTok bi xanaa ñooñu amuñ jotu xalwa de wala?
Ah, loolu de yéem na ma moom.
Ah, waaw waaw
Yaakaar naa sëriñ moom bu nekkee sa la mu war a nekk, nekk sa la nekk, waxuma la maanaam live sax, waaye jot ko téléphone chaque jour day jafe.
waaw.
Ah, man de damay wax man neexumaa jot téléphone.
Non, xam naa Modou Sow day wax loolu sax bu baax a baax.
Waaw, man neexumaa jot. Waaw, man neexumaa jot wax dëgg Yàlla.
Modou Sow nee na ku jafe jot la. Et samp nit nag ba mu dëgër fa mu nekk, soit bu dee ci entraîneur Ancelotti moom ma nga Real, daa mel ne moom dafa samp, xaw ma dañ koo samp, lu mer mer daf fay toog. Comprendre nga ay teg moom mu jóge fi, nan la tudd ay teg doom ay Eric Ten ah entraîneur Manchester moom dama yàq ñu dàq ko am ndax Cristiano Ronaldo samp nit nag fa ay nga ci waaw.
Waaw, samp nag damay la lépp xilmu nu jub la. Bépp sëriñ boo dem siñ Seex mu ne dalaa samp di la jox nga takk di la jox nga naan, xam na samp la.
Waaw, xamoon ne samp la da lay nax.
Déedéet déedéet, samp bu ñu la ko joxee duñ la jox nga takk, duñ la naan, sarax daal dañ lay génnaloo. Sa nit ki boo ko sampee dëggantaan balaa yàgg da ko war a gis.
Da ko war a gis.
Waaw, samp nag ki ko war a xam mooy ku xam juróom-ñaari kawaakib, mooy samsu di xamal di mare di xitaa juróom-ñaari kawaakib yooyu, biddéew yooyu. Biddéew bu nekk 12 bidéew daa nekk si ginnaaw. 10 biddéew ne boo ko boolee tuur mi doon sarfa moo doon 84 biddéew yi ñuy wax ne mooy baatinu xilmu nu jóg. Ñu ne ku ko xamul xamu ko xilmu nu jóg. Kooku nag foofu ngay topp ba xam nit ki ban biddéew la bokk dëggantaan, boo ko xamee nga soog koo samp. Samp nag dafa bëri ay wute. Ñi nga xam ne ay naar yu ñu ay naar yu ay safara ne bokkuñu leen sampee. Ñi nga xam ne ay tubaab yi suuf nañ bokkuñu leen sampee. Ñi nga xam ne ay xawaan yi bokkuñu leen sampee. Ba ñi nga xam ne ay ndox nañuy maa yi bokkuñu leen sampee. Ñii dañ leen samp si ndox, ñii dañ leen samp si wetu ndox, ñii dañ leen samp si garab, ñii dañ leen samp juróom-ñaari dëkk yoo xam bokkul. Waaw, loolu mooy samp. Waaw.
Waxtu bi dab jigéen bu bëgg borom kër mu tëkk nag loo ci man, soit mu doon Effenberg doon mag daal sëy tëkk ko.
Bëri na. Say tëggu. Waaye da ngay xam ne cause bi li ko war ba pare.
Waaw, di ko waral.
Waaw, nit ki mën nañu ko dëj du am jëkkër. Nit ki ay rabam mën nañu koo topp àndoo boo xam te ni képp ku ñëw wax la da ngay dem, loolu mën naa am. Nit ki nag mën naa bañ am chance am jëkkër tamit.
Ñaar ñi sëy ak bëgg am doom mën nga ci dara.
Bu baax a baax. Damay xam fi ñu taxawee ba pare rek.
Da nga xam.
Waaw, boo xam ban tabaxee nañ, ndax lépp ci tabaxee yi rek. Waaw, sa wax naa la tabaxee ñëw ay maa yu lañ, bu fee jigéen taxawee ëmb muy yàqu dafay yomb.
Da koy yàq.
Léeg-léeg pour mu taxawal njaboot lu xaw a jafe lay doon. Il faut nga xam yow rawxaan ñoo ko topp ba pare soo ko mën a ñaan mu soog mu am doom.
Macha Allah. Waxtu beeru dab looy tàggoo bu dul tàggatu ak koy sant ak gërëm. Bëgg naa wax tamit ci côté masturbé wu, maanaam ñi nga xam ne que dañuy dem Nicaragua takk rek dem bàyyi ko fi. Ñooñu loolu wóorul de ba maam, parce que bu nekkee surtout ku jub quoi, ku jub.
Ah, loolu
Ku jub nga xam ne que jigéen da koy të moom bu kii man na bu nekkee foofu topp téléphone man am problème de.
Ah.
Kon
Maanaam nit daa boo leen xam nga moom sëy moom Yàlla dañu koo bindee.
Waaw.
Fee yaa ngi lekk yu neex yi di tëdd nelaw.
Waaw.
Sa xel boo mënta dëkkee koor sa xel da ciy nekk.
Kon daal na ko mën a woor rek.
Ah, li gën daal mooy boo mënta dëkk nga gis ne ko boo demee am na jigéen ñu fa nekk boo gisee kay takk.
Ah, Moo gën a yomb.
Takk soxna moom moo gën a yomb. Fii la jafe rek.
Kon nga bañ a lor fii.
Fii daal la jafe.
Ok, léegi waxtu benn daf koy sant ak gërëm, gërëmal Mamadou Sow. Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France ak waaw.
Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Mamadou Sow Sonn na ci ndax xam-xam daal.
Mamadou Sow lii lépp moom la.
Macha Allah.
Sa bëgg xam-xam ak bëgg ak yor lu baax bu ko laabire ñëpp rek.
Ndeysaan.
Moo ko tax a def lii. Waaye daal di
Non, naa la jëlaat bu gën a yaatu, di nga fi bari tàng daal, kon di nga def résultat.
Incha Allah.
Kenn du mer ci yow.
Incha Allah.
Ñëpp a bëgg ci yow.
Si kàttanu Yàlla.
Nga ne benn cat nga am mooy da nga jafe jot téléphone boo yoree.
Loolu liggéey bi la nag.
Sa liggéey.
Waaw, loolu liggéey bi. Xam nga lu tax loolu nag si Cheikh?
Waaw.
Man damaa mënut a yor téléphone yu bëri ni nga ma gisee nii. Benn numéro téléphone rek laa yor.
Benn numéro téléphone.
Waaw, démb bi ma yow tax ma bëgg dama laa jox numéro siñ siidi mi ma àndal. Si siñ jili mee. Pour nga mën koo jot.
Pour mën koo jot.
Waaye man benn numéro rek laa yor. Bu ma jàppee nag day jàpp.
Waaw.
Waaw, kenn du ma jot.
Kenn du la Waaw.
Waaw, mënu maa yor téléphone yu bëri.
Dégg ngeen ko kon waxtu benn dab ko gërëm nga ñi nga àndal ñëpp ak soxna seen njaboot yëpp.
Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Ñaan Sénégal suñu borom def fi jàmm.
Amin, amin, amin. Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, suñ lépp, Mami d'enfant France, Serre Fall Espagne, Dieng ba Jabaate Allemagne, Mamadou Sow Allemagne. Mamadou Sow mooy sponsor Tektal bi, mooy lijjanti yëpp li bi matériel yi mu yéene Tektal. Yaa ilaa nan bañ a wax daal Tektal TV xam naa moom bu Ligue des Champions amee rek danañ ko xëccoog RMC léegi sax, wala beneen championnat bi nu mu tudd bu bees bi bu presse bi, Super League bi, Tektal TV moo koy gagné bu baax a baax, xamee leen ko. 1 million d'abonnés lan soxla mu gaaw bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Mata Soirée Allemagne, Nogoy Diop Allemagne, Mami d'enfant France, Serre Fall Espagne, Malick Jité borom Ngaay Mexe Grèce. Gërëm nañ tamit Ibou Dieye Espagne, ñi bëgg Tektal TV di partagé. Icon international gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Waxal ñoom Vinicius ñuy abonné Tektal ak ñoom Militao yëpp ñuy abonné. Serre Fall waxal waa Celta Vigo yëpp ñuy abonné Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Sëñ Saliou Mbacke Adama, da nga insister 78 295 53 98, 78 295 53 98. Numéro bi am na WhatsApp, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm na équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Petit Sow nekk ci borom këru Rahma, Baye Massamba Diop borom këru Maya nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye, gërëm nañ Soxna Seyna Diop ak La Fatou ak Soxna Faat Jaxate Nijaay Cheikh Jaxate. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dak ak sa moto bu rafet ak sa yére bu rafet.
Jërëjëf, jërëjëf.